Doole yi mbëggeel fu mu daagu, nobel gu am solo dafay dëkk. Anta Ndiaye xam na ki ko bëgg muy Issa. Issa tamit tànn na xale bi mu nopp muy Anta Ndiaye. Issa li ñuy tànn jigéen ju baax ci kan la ne mu ni ci Anta Ndiaye. May gu njëkk ga dem na, dañuy féete le 5 juin, di waaj le 5, di préparer le 5. Tey le 5 juin, dimanche le 5 juillet 2022, ci la Anta Ndiaye ak Issa di féete seeni mariage. Baloo door ba gaay door xëccoo di ñaareel xaritu jëkkëram, Ismaïla jël na ko. Ah, nee naa la ñaareel xaritu jëkkëram ngay am foofu. Ah ay waay, Pape Coppati, wayalal ma kii waay.
Jóg leen, ana ñaareel yi, ana ñaareel yi.
Ah Dame Mbaye sama tooma, loo wax ci ñaareel?
Foo dégg ñaareel, xamal ni xaritu jëkkër ja lay doon.
Kon nag mbokk yi, moo ngi noonu, dimanche lay tombel le 5 juillet 2022. Nee naa la mariage exceptionnel foofu lay amee ca Mbàkke Xewar. Nee na nag moo ngi koy yëgal xaritam yi, rawatina xaritam yi muy àndal guddi ak bëccëg. Di ko yëgal ku ci mel ne soxna Moomi Aana, di ko yëgal soxna Rama Diouf, di ko yëgal Xuja Géey ak Xuja Jaañ, di ko yëgal tamit Awa Top, di ko yëgal tamit Caat Jaara, fàttewul tamit Amilo. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoo ko, moo ngi tombeek dimanche le 5 juillet 2022 foofa ca Mbàkke Xewar. Nee naa la ñaar ñi cofeel ak mbëggeel moo leen boole. Kon nag fu nu jaar dëkk ngir rëkkante ci xeetu mbëggeel ak bànneex ba mu bari doole. Cey bii mariage, Anta nee na waaw, Ismaïla tamit nee na waaw, para yi nee na waaw. Kon nag kuy noonu privé tampi, Anta Ndiaye ubbi na buntu xolam, Ismaïla ni ca saraax. Mbaa xam nga ni kon mbëggeel piir nag moo leen boole, bu ànd ak confiance ak sincérité. Kenn ku ne na jël sa xolu morom def ko paradise. Kon nag mbokk yi, jàkkaarloo baa ngoo ko dimanche le 5 juillet 2022 ci diggante Anta Ndiaye ak Ismaïla. 5 juillet daal bis la bu mbëggeel di féete, ndax xale yi bëri maanaam am classe lool lool.
xale yi
Day dugg ci mën a di yëkk ci bool yi, bu ñu taajee mu may dagg.